Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Cap sur Tabaski, waaye nag maa ngi Gambia, Gambia plus particulièrement Abuko ah.
Waaw, Abuko, waaw.
Abuko, Abuko nag dégg naa ñoom fii mu nga xam ne mooy seen daral. Fii lañuy li jëm ci wàllum xar ak ay yàpp ak yëpp, fii lañ koy defee. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar Cissé Dia, di nuyu waa Sénégal TV yëpp, di rafetlu seen teewaay fii, ndaxte xam naa ne bii mooy foos yoon pour nga ñëw fii nii, pour ñëw xool événement yi Abuko nu mooy demee tabaski bi. Waaw, ñu ngi rafetlu loolu, du si kontaante bu baax, am mbégte, ndaxte boo ma woowee nga ne yaa ngi Brikama, dama kontaan bu baax a baax, nga xam ne loolu yëg-yëg la ak lu ngay doxal, yaa ngi doxal élevage bu baax a baax, ndaxte suñ xamante yàggut, waaye gis naa ne élevage yitteel na la lool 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 lool. Waaw, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, Cissé Dia.
Ñu dajoon ci foire ba, pour man ci laadum nga nekk, ma ñëw tey ñu yabal ma ci yow ne ma yow yaa ngi fii, fii nga nekk, ma ñëw gis loo bu am importance ci xar. Kañ nga tàmbalee def tabaski?
Tabaski bi moom yàgg naa si presque ay 15 ans moom. Noor ak nawet moom, noor ak nawet moom mooy suma liggéey. Waaw, nekkul ne comme campagne tabaski rek moo ñu si dugal. Ñun Gambie fii laa juddoo, fii laa yaroo. Bëri na ñoo xam ne sax dañuy fa ne Sénégalais la, fekk fii laa juddoo, yaroo fa, ndaxte suma réew moo ma ñor. Moo tax chaque année bu nekk moom dañuy mën a indi loo bu bëri pour di ko partager mbokki jullit yi, waaw, pour tabaski.
Tey ñi ngi le entre 29 30, léegi tabaski 10 fan moo ci des. Kañ nga tàmbali ak ba nga tàmbaleeg léegi ñaata xar nga am ak ñaata nga génne?
Waaw, fu mu nekk nii moom presque man semaine bu nekk danaa dem deux fois Sénégal, naa dem ñaari yoon Sénégal. Presque semaine bu nekk rek su ma demee naa indi ay 50 xar. Lu ma indi fii ak lifin bëri na trop moom, wax dëgg. Tey jii nii nii maa ngi si yoon pour war a demaat ba Missirah pour indiwaat ay xar. Waaw.
Macha Allah. Kon mën naa ni boo saa yoo indee, Yàlla mi ngi def, yaa ngi génne, mi ngi jeex.
Waaw, ñu ngi génnee, mu ngi jeex moom. Gars yi moom ñu ngi jënd, wax dëgg, waaye ren moom xar yi dañoo seer moom.
Waaw, seetlu nañ.
Dañuy seer moom trop moom, wax dëgg, parce que nga téye 100 000 sax dem Sénégal pour am ko sax problème la. Fii ba Daara Jolof affaire yi dañ seer trop moom, wax dëgg.
Mais man li may jaaxal mooy man jóge naa Sénégal, waaye yow say xeetu xar dama gis ni da nga am ay xar yu suur, yu mat. Nan nga def ba am sélection bi?
Waaw, xam nga ñun moom sàmm leen te xam neen xar bu baax. Léegi suñu demee si lu may dañuy jënd ramas, dañuy tànn xar yoo xam ne dañuy suur, xool seen lépp, noppi dagg na wala bët yi yëpp a ngi baax, loolu yëpp da nga koy xool, surtout tabaski. Xar boo xam ne amul benn ell. Waaw, loolu moo tax ñuy tànn xar yi rafet yu suur. Wax dëgg ne Yàlla, képp kun jaay xar daal, ah, da nga ñëwaat fii moom. At bu nekk moom ñu bëri moom dañuy ñëw ne daaw yaa ñu jaayoon, fekk duñ la xàmmee sax. Luñ ko jaayee lu baax ak prix bu baax, loolu mooy waral mu ñëwaat fii nii, waaw.
Tey say xar ci yan prix lay varier, ci diggante yan prix?
Waaw, man maa ngi am xar yoo xam ne mun nañoo jar 9000. Am na presque mooy 100 000.
9000 boo ko tekkee ci Sénégal muy 100 000, waaw.
Waaw, am na yoo xam ne mun nañoo jar 12,000. Waaw, 12,000.
120 000,
waaw, 125 000, waaw, mu ngoog si boor yoo la jëm kaw daal. Waaw, jëm kaw daal.
Ok, di nga dem ba am ay 400 000 yooyu?
Waaw, non, àggun foofu, waaye am na yoo xam ne waaw, presque dem na ay 300 000 wala 325, waaw, mooy yu gën a mag yi, waaw, mooy kuy yu mag yi, waaw.
Ok, instant bi waa Gambie yan la ñuy gën a jënd, prix yan?
Waaw, waa Gambie instant yi fu mu nekk nii moom, gaa yi ngi jënd xar yoo xam ne comme ay 15,000. 15,000 soo ko xoolee mooy presque ay 175 000. Waaw, façon yooyu la ñuy gën a jënd nag. Waaw, da gars yi nag dañuy gën a jënd lu ñu doon gën a bëgg nag, xar yu mun a jar comme 110 la ñuy bëgg, waaye ren xar yi dañoo cher.
Xont bi?
Waaw, ak xont bi tamit, ndaxte xont bi ripaas bi mu ngi doon jar, ripaas Mali mu ngi doon jar 10 000 francs. Léegi soo ko xoolee mu ngi jar 3300. Xam nga loolu tamit waral na seeraay xar yi tam instant yi. Te xar yi lu ñuy lekk ñoom si loolu leen koy tegaat, ndaxte soo jëndee 10 saak da nga koy diffuser si xar yi, xar yi ñoo koy génnee. Loolu moo waral seeraay bi.
Macha Allah. Mais daal par rapport ak tabaski nga daan def fii Gambie, gis nga ni xar dina am ni mu daan amee wala?
Waaw, fu mu nekk nii moom xar nu mu daan amee de gisaguma mu bëree noonu nag, xaw ma si kanam nag. Tey nag maa ngi dégg gars yi naan Mali ubbi neen. Loolu moom fu ñu ko mën a confirmer, xanaa ñu dem ba Missirah, ndaxte dañuy dem Missirah semaine bu nekk. Waaye suñu demee fekkee loolu dëgg la, daneen si xam dara, daneen gis yokkute xar yi, ndaxte Mali ñoom dañ leen Samson. Léegi da ngaa gis ne gars yi dañuy forot pour génnee xar yi. Da ngaa gis koo xam ne une semaine, one week mu ngi si àll bi pour dàq mun a am si frontière bu mu génn mun a sarse xaram. Xam nga loolu dafa métti. Waaye comme ubbi neen ko, su boobaa da ngay sarse Mali daa rek ñëw wàcce si Sénégal. Su boobaa xañ na xar yi daneen gën a bëri. Waaye fu mu nekk nii moom, ah, même Bakaw bëreegul noonu, kawun heure bi daf daan fekk mu ngi fees. Léegi nag xamul nu mu fa demee daal. Waaw.
Macha Allah. Waaw, kon lan mooy moo bi, sa message, numéro bi ak nga wax, def naa am na keneen koo xam yéen ànd di liggéey, depuis kañ ngeen commencé liggéey?
Waaw, kooku moom mooy Abdou Ndaw.
Man maay moom, moom mooy man, ndaxte moom mooy faral di nekk fii, man maay dem jëndi, moom muy jaay.
Kon yow même bu dul Tabaski yéen a ngi fi?
Waaw, même bu dul Tabaski ñun moom ñu ngi fi, noor ak nawet, loolu mooy suñu liggéey.
Macha Allah.
Waaw, place bi moom Abuko si bunti daral bu mag bi la. Su fekkee yaa ngi jógee côté Brikama, si sa ndeyjoor la. Fekkee yaa ngi jógee côté Serekunda, si sa càmmoñ la, si buntu bu mag bi rek fu taxi driver bi nekk. Numéro bi nag, numéro bi moom 7794634. Number Abdou bi, soo koolee Ousmane amuloo ko foofu, mun ngaa call 7809003. Waaye mooy Abdou. Soo ma koolee, soo ma amul rek, soo koolee Abdou rek moom di nga ko am, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Cissé Dia, kontaan nañ trop di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax.
Ana sama champion bi, Bamba?
Sa champion Youssou Bamba mu ngi si kër ga. Ne ko sa waajaa ngi nii de, Cheikh Tidiane.
Numéro yi, joxal numéro yi.
Numéro bi 7794634, 7794634. Numéro Abdou bi mooy 7809003. Boobu mooy numéro Abdou Ndaw bi. Képp ku call Ousmane foofu amuloo ko rek, soo koolee Abdou rek dana la am, di nga ko am daal, soobee Yàlla.
Cheikh Tidiane, kontaan naa ci yow. Yow moom dama laa fan. Man après moom dama koy léegi yow bu ma ñëwee ci laadum yi moom du ma wax ak moom. Moom laadum yi moom yow yaa koy gérer quoi, ah.
Waaw.
No naka def, lépp jàmm?
Waaw, lépp jàmm, waaw.
Ana champion bi?
Champion bi mu ngi fa rek, Youssou Bamba.
Youssou Bamba.
Waaw.
Yaa ngi koy gérer bu baax.
Waaw, ñu ngi koy toppatoo bu baax.
Samagal TV, kii c'est le futur éleveur laadum. Te bàyyi leen ko xel, macha Allah, koo bëgg la. Kon lan ngay wax ci Tabaski bi, message rek, quelques mots.
Waaw, ma leen di nuyu, di leen ziar, waaw, di leen wax ne Cissé Dia, loo def rafet na trop. Ñoo Gàmbi fii nii, waaw, di wane xar yi. Waaw, ñu leen di sant trop, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, man moom si laadum yi moom laa gën a nekk.
Nga gën a kii quoi.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, Tabaski bi moom luñ fi am moom. Waaw, ñu ngi Ousmane ak Abdou. Waaw, ay xar yi rafet ñu ngi fi.
Incha Allah.
Ku fi ñëw rek moom sa xol dina sedd bu baax. Waaw.
Ok, merci gars. Grand bi Abdou.
Waaw.
Yaay Abdou, ah?
Waaw, maay Abdou Ndaw, waaw.
Moo Abdou, loo wax, parce que gis nañ ni yéen a ngi def liggéey bu am solo fii. Man ba ma ñëwee gis fii xar yi, daf ma impressionné, parce que dem naa luuma yi, xar yi ma fi gis dañoo xam ay xar yu suur, ay xar yu mag yoo xam ne vrai xaru Tabaski la. Ngeen ñëw andi ko fii Gambie, naka la liggéey bi demee?
Waaw, liggéey bi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Liggéey bi moom sant Yàlla bu baax, parce que ñun dañ di indi xar yu baax, dañ dee toppatoo xar yi. Ñun moo lii mooy suñu liggéey, du Tabaski du dara. Bu Tabaski passé, lii mooy suñu liggéey, bu Tabaski ñëwee, lii mooy suñu liggéey. Te et puis am nañ ay customer te ñu ngi see am ay yërmande daal. Waaw, am na ñuy jëflante daal. Ku ñëw fii daal, macha Allah, loo fi ñëwee sa xol dana sedd. Waaw, loo fi ñëwee daal, incha Allahu rabbi, catégorie gu nekk am nañ ko, waaw.
Waaye mi ngi dem di indi li, kontaan nga ci li muy indi?
Moom kontaan naa si bu baax a baax, sama doomu ndey la.
Kon ay yéen ñaar ay link ngeen.
Waaw, ñu link.
Non, rafet na grand, merci.
Non, kontaan naa si bu baax a baax a baax, yàgg nañ ko, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci grand.
Ok, jërëjëf, waaw.